Dama ne Sénégal wërngal këpp, fan moo la gën a neex? Fan moo la gën a neex Sénégal?
Fan moo ma gën a neex Sénégal?
Waaw.
Waaw, Joal la ak Mbour.
Joal.
Ñaar dëkk yooyu may tuure sama ñax, waaw.
Ok, jox ma ci benn.
Waaw, bi ma si gën a neex nag mooy Mbour quoi.
Mbour.
Mbour moo ma si Mbour.
Loo fa am?
Waaw, dem laa fa am, yóbbu sama gaal dem géej, am fa ay nit ñu baax. Ñoo xam te ni xamante naa fa ak ñoom. Ñu nekk samay gaay, doon ay nit ñu baax.
Ndeysaan, d'accord. Benn instant bu ñu fa jógee, dama naan yaa ngi Sénégal, question bu ma lay posé waat, Sénégal bokku ci. Ah, ban réew moo la gën a neex ci àdduna bi? Pays boo xam ne da ngay rêver un jour teg fa sa tànk.
Waaw, pays bi nga xam te ni tey sama mbokk yi fa la nekk, muy Espagne.
Espagne.
Waaw.
Ay rêver dugg Espagne.
Waaw, maa ngi rêvé dem fa, gisante ak ñoom. Affaire yooyu noonu.
Benn instant bu ñu fa jógee, dama naan Fodé, instant bi may wax ak yow, nga liggéey tekki dal ci alal ju bari, lan nga ciy njëkk a def?
Su ma liggéeyee tekki dal si alal ju bari, lu ma si njëkk a def mooy ma tabax si kër gu baax.
Tabax ci kër gu baax.
Waaw, fexe see yóbbu sama yaay ak sama papa, fexe see yóbbu samay rakk ak samay mag.
Loolu ngay njëkk a def.
Loolu laa njëkk a def, soog a def leneen.
D'accord. Nga xëy un jour ñu ne la am nga benn baat ci réew mi, loo tere ñu jëlee ko fi, lan nga fiy jëlee?
Lu ma tere
ñu jëlee ko fi, waaw.
Si réew mi?
Waaw, yoo xam ne yaa ngi koy gis ci réew mi te neexu la, mënoo ci dara.
Te mënuma ci dara.
Waaw, nga xëy ñu ne la boo ne jëlee leen ko fi, ñu jëlee ko fi.
su ma waxee Loolu ma xool, yaakaar naa ni loolu.
Amoo dara lu la metti ci réew mi loo xam ne yaa ngi koy gis te mënoo ci dara? Loolu loo xam ne neexu la.
Bari na bari na lu may gis si réew mi te neexu.
Waaw, jox ma ci benn nag boo xam ne tey boo ne woon li jëlee leen ko fi rek, ñu jëlee ko fi.
Bu ma ne woon jële leen ko fi, ñu jële ko fi.
Waaw.
Loolu bokk na si comme maanaam man daal mënuma laa expliquer daal.
Soo jubul, on avance, on avance. Mais benn instant, dama naan rek rek ji Caaroy Géej fii nii, gis nga fi ay mbër yoo xam ne war nañ mën a téye làmb ji un jour?
Du jeex.
Gis nga ko fi?
Du jeex.
Ay mbër yoo xam ne un jour war nañ mën a dem bay fay ko ay 100 millions.
Du fi jeex caaroy fii.
Comme kan?
Billaahi.
Comme kan?
Wallaahi, non, su ma limee damay juum.
Jox ma ci quelque rek.
Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp.
Non, déedéet, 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 déedéet.
Bu dee booy
Da ngay soob, da ngay soob, bul mën a ñoom ñëpp, déedéet, ñëpp moom mënuñoo téye làmb ji.
Waaw, ñëpp mënuñoo téye làmb ji.
Kay.
Mais booy bu si nekk rek yaakaar naa ko ci yow. Xam nga lu tax?
Mais ñan nga ci gën a yaakaar ne ñii war nañ mën a téye làmb ji?
Déggoo li ma la wax xanaa, dama ne. Qualité Non, comprendre.
Booy li ngay fente bari na. Fodé, wàccal sa masque ninja bi, bàyyi li ngay fente.
Fentew ma de. Qualité yi nga xam te ni tey moo nekk si booy caara yi. Moo tax ma ne la maanaam mën naa nekk ci ku ne. Instant bi nii, xam nga bu dee Reug Reug tegu na ne le moom waxatu na.
Mi ngi ci yoonam de.
Mu ngi ci yoonam.
Mi ngi forcé de.
Comprendre nga?
Mi ngi
Yàlla ko Yàlla defal jàmm quoi, moom mu ngi ci yoonam. Mais ci booy yi si des, dafa bari ay booy yoo xam te ni ku si nekk mën ngaa téye làmb ji sa loxo, ndax li koy maye lépp ñoom ñu ngi ci. Waaw.
Li koy maye?
Loolu ñoom ñu ngi ci.
Lépp ñu ngi ci.
Ñu ngi ci, waaw.
D'accord. Benn instant bu ma fa jógee, dama naan mbër bi nga juddoo ba tey ji may wax ak yow, ban jour moo la gën a neex ci àdduna ak jour boobu lan nga dund?
Ban jour moo ma gën a neex si àddina?
Lan nga dund jour boobu?
Jour boobu lan laa dunda? Mooy jour bi ma njëkkee gis sama doom. Jour boobu noonu moo ma gën a neex si sama àddina, moo ma gën a marqué tamit si sama àddina. Waaw.
D'accord, on avance. Mais aussi dama naan bi nga juddoo ba tey ji may wax ak yow, ban jour moo la gën a metti ci àdduna ak jour boobu lan nga dund?
Li ma gën a metti si àddina ak jour boobu lan laa dund? Man li may metti nag bariwul de.
Ah, mais booy des fois nag naqar ak tiis day taxaw, des fois mbégte ak bànneex day am.
Li ma gën a metti si àddina, ma dund ko mu metti ma trop trop trop, te manuma si dara, dogal Yàlla suñu borom la. Mooy sama benn rakk bu wàññeeku fan yi, ñu koy wax Baj.
Ñu koy wax?
Baj.
Baj.
Waaw.
Sa rakk la?
Sama rakk la, waaw.
Ndeysaan.
Mën naa ne moo yoroon sama gaal tey bu daan daw fii, moo ko daan lax. Tey fu ma mas a dem campagne, moom laa daan àndal.
Ndeysaan.
Ba campagne bu mu njëkk a dem si gaal gu ndaw, man maa ko yóbbu woon. Boobu man ak Brice mi ñoo fa nekkoon, mu yor gaalam, mu yor sama gaal.
Ndeysaan.
Ànd seeg booy boobu, mu nekk xale bu tuuti, nekkoon xale bu yaru, xale bu nangoo woon a jaamu Yàlla. Xale la woon, mais xale bu nangoo woon a jaamu Yàlla, xale boo xam te ni tey référence la si biir caaray. Ba ku xool dëjëm ni mu demee rek nga xam ni kii nii nitu Yàlla la. Waaw, li may wax nii nag, xam nga lu ma dund ak moom la, parce que man ak moom depuis ñu nekk xale, man maa ko mag nag, mais depuis mu nekk xale, booy bi damaa mas a tax. Yaayam bu ko masaan di seet, sama néeg lay ñëw. Ba ci booy bi toog nii, man ak moom dañ daan jël booy bi di ko kaañ, di ko tooñ. Booy bi jour bi booy bi gaañoo sa suba ga, bi mu fekkee géej ma taxaw, dafa ñëw taxaw daan ne ma: xam nga lan lay imaginer ni mu daan taxawee fii, yéen ñaar ngeen may tooñ, ku nekk di jàppale sa morom. Xam nga mu nekkoon nit koo xam te ni ku nangu woon a liggéey, ku fonkoon ay waajuram, ku leen nangoo woon a jàppale. Billaahi wallaahi, su may wax ay waxam sax sama xol day tooy. Waaw.
Loolu daal moom mooy li la gën a métti
Di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana yi gën a kawe. Waaw, nekkoon nit ku baax, maanaam baaxam caare gépp ñoo koy seede.
Àdduna demee noonu.
Waaw, caare gépp ñoo koy seede.
Àdduna demee noonu, on avance.
Nekkoon xale bu jàmbaar nag. Waaw.
On avance, àdduna demee noonu. Mais benn instant kon daal nangu woo ma wax ba léegi Caaroy Géej.
Ñan nga gën a jàpp ne ci booy yi war nañ mën a téye làmb ji un jour?
Non, benn ci Brise de Mer mi toog.
Brise.
Waaw, ñaar ci
Gëm nga ni, non, may ma tuuti, gëm nga ne Brise mën na téye làmb ji? Yan lan nga gis ci Brise, lan?
Brise de Mer. Benn, jom a ngi si moom, fit a ngi si moom. Ak fëggu mu ngi ci moom, bëre mu ngi ci moom. Comprendre nga? Ak gëm boppam mu ngi si moom. Du li mu toog nii moo tax de.
D'accord, à part Brise nga ne kan?
Ablaye mu Baye Diop. Ñu koy gën a xam si Badou Fall.
Ablaye ma. Badou Fall numéro 2.
Numéro 2.
Gëm nga ni mën na téye làmb ji?
Ak Baye Mandione Junior.
Baye Mandione Junior.
Waaw.
Ba Fall.
Alañ Ndiaye.
Kooku nag moo dugg fu garaaw a garaaw, kooku moo dugg Grand Yoff.
Xoolal.
Moo dugg Grand Yoff.
Da ciy génn bu soobee Yàlla ak jàmm ak salaam.
Mais gëm nga ni Baye Mandione Junior mën na téye làmb ji?
Si mën naa kaa téye ba téye leneen lu dul làmb sax.
Yan qualité nga gis ci Baye Mandione?
Non, dafa comme li ma wax si Brise rek moo nekk ci moom, ndaanaan la, dafa mën a bëre. Benn, am na jom, am na fulla, am na fayda, gëm na li muy def. Mu ngi si entraînement bu baax.
D'accord.
Waaw.
Ak kan nga ne?
Ak Alañ Ndiaye.
Alañ Ndiaye, Ahmed Dem numéro 2.
Numéro 2.
Gëm nga ni mën na téye làmb ji?
Waaw.
Baye Talla.
Ay conteneur gaa yooyu.
Conteneur bàyyiwul.
Bàyyiwul de.
Moo conteneur gëj naa bëre de.
Ay Ran Diop, gaa yi ñu ngi si làmb ji de.
Non, Ran moom mi ngi ci. Mais conteneur gëj naa ko gis ci làmb ji de. Conteneur du digganteem ak Zambala la gëj a bëre.
Ay Kolifay numéro 2.
Kolifay 2.
Ñooñu, waaw, ñooñu ñu ngi ci yoonu téye affaire Yàlla.
Gëm nga ne mën nañ téye làmb ji?
Waaw, mën nañoo téye làmb ji bu baax.
Coojubul yow sa wàllu bopp.
Ay Jos 2, Jos 2.
Jos.
Kooku moom maanaam gis nga billaahi.
Jos, est-ce que mbër la boobu? Boobu dafa yaru quoi, boobu.
Ma wax la tey leen gis nga képp kuy bëre.
Boobu dafa yaru quoi.
Képp kuy bëre laa, ñun ñii su ñun buñ mënee bëre grâce à moom, moom moo ñuy jàngal bëre.
Non, mën na bëre lool, mais xam nga rek Jos dafa yorul caay caay mbër quoi.
Kenn?
Jos.
Ndaa booy wër ndaanaan mu ngi noonu. Caaray fii ku fi
Xam naa ne mën na bëre lool, mais yar gi nag booy nag nay jël yar gi tege ko nee nag bu duggee ci làmb xaw a yëngal tuuti.
Non, mais yar gi fii la, mais bu duggee si làmb day yëngal de. Xanaa doo gis bu baax. Saa bu duggee si làmb da koy yëngal.
Non, Dama koy kaañoo, dama koy kaañoo.
Te boo xoolee gabarem, macha Allah.
Nangu na Dëggantaan.
Yàlla am na lu mu def si moom quoi. Ndaanaan dëgg mu ngi noonu.
Yow sa wàllu bopp, yow mbëri nekk ci kaw, mbëri nekk au sommet, ténor yi ñi téye làmb ji.
Waaw.
Kan nga ciy rêvé un jour arbitre sifflé génn seen diggante nga war a bëre ak moom?
Mais ñooñu, est-ce que ñun ak ñoom dinañ fekkante ci affaire yi?
Boo bëree deux saisons nga bëri 10 combats, 10 victoires, da nga leen di fekki. N'est-ce pas?
Waaw.
Mais kan, ban mbër moo ci koo xam ne bëre ak moom da lay neex?
Modou Lo.
Modou Lo.
Su ma ko mën Waaw.
L'actuel roi des arènes. Da ngay rêvé bëre ak Modou Lo.
Damay rêvé bëre ak Modou Lo. Xam nga lu tax? Dafa bëre ak sama ñaari grand frère.
Issa Pouye, Baye Mandione.
Waaw, am ndam seen kaw, mu doon loo xam te ni moom sa Baye Mandione a ko daan. Bu dee moom Ndione, Ndione moo ko daan, mais bu dee moom ak Issa Pouye, moo am ndam si ko Issa Pouye. Loolu moo tax may rêvé pour bëre ak moom. Waaw, loolu bu ko Yàlla dogalee, incha Allah.
Da ngay rêvé bëre ak Modou Lo.
Waaw, damay rêvé bëre ak Modou Lo.
Da ngay rêvé un jour reporter bi ne: "Attention, attention, Fodé Thiaroye Géej à gauche, Modou Lo Rock Énergie à droite", arbitre bi sifflé na, génn seen diggante.
Seen diggante ñu
Ay rêvé lu doorante na ñëw, Modou Lo jël na ko, Fodé taru na ko, ñu ngi bëre, ñu ngi xeex.
Fodé daan na ko.
Ok, ah, loolu yaa ko wax.
Loolu
Moom moo ko wax de, man ci li ma yem mooy
ñaan Yàlla quoi, loolu laay ñaan Yàlla. Xam nga ñu ay xale lan, mais danoo teel a kii rek, mais ñu ay xale yu ndaw.
Mais est-ce que xam nga li la yóbbu ci niveau bi Modou Lo toll?
Waaw, xam naa li la fa yóbbu.
Lan la?
Mooy nga nangoo entraînement, gëm sa boppa, nekk ci li nga war a nekk, moytu lu bari. Xam nga loolu moo la fay yóbbu rek.
D'accord, te yaa ngi ci.
Gëm sa bopp, te loolu ñu ngi ci, waaw.
Lan mooy sa mbébét ci làmb ji?
Li sama mbébét ci làmb ji mooy ma am ci comme li nga xam te ni moom la ñu si kaw am rek.
Muy lan?
Muy xam nga dem ba tollu fenn fii, taral si say waajur, xam nga tabax si ay kër comme ni ko gars yi defee. Def si comme gars yi li leen si tax a jug, ñi ngay gis ñëpp ñuy ngemb du dugg si làmb ji, bari na si ñoo xam te ni képp koo gis mu ngemb dugg ci làmb ji, teral ay waajuram moo ko si tax a dugg. Leneen lu muy def tamit, teral ay waajuram moo ko si tax a dugg.
Rakk ji, damay faral di wax naan série du yem ci benn épisode. Yow, c'est la première fois may déplacé wu ñëw fii seet si la, ñu séq waxtaan. Mais xam naa du mujj tey, dama lay topp. Li ma woon ci question fii laa koy yemale. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy maa ngi nuyuwaat waa Caaroy bu baax. Maa leen di nuyuwaat bu baax, di leen bëggee, di wax ni Caaroy yi, xam nga benn bopp la, kenn mënu kaa xar ñaar, ñun ñëpp benn lan, muy mbëri Caaroy. Xam nga man li may wax rek, tey jii ñun ñëpp ñoo mën a jàppandoo, xàcceendoo, dóorandoo ngir lu nu bëgg ñun ñu mën kaa am. Comprendre nga? Fii amul écurie fii, amul écurie fii, lépp benn écurie la. Ñëpp si benn licence bi la ñuy bëree. Kon tey jii xam nga comme nii mu rafete nii tey, ku si gis sa morom wala sa morom bu xewlee, ñëpp ñëpp ñëw fekke, ñu defandoo mu neex. Yàlla na Yàlla saxal loolu quoi. Waaw, ndax booy Caaroy moom, wax dëgg Yàlla, ni nu débutant wee nii, man kontaan naa si trop, te mag ñi tamit ñu ngi leen ciy dooleel bu baax a baax.
Jaajëf.
Waaw, yàlla na Yàlla jëmale loolu kanam.
Amiin.
Waaw, ñi nga xamante ni tey nag amaguñ ci combat, ku si mel ne ay Brise de Mer, ay Zera, gars yi maa leen di ñaanal ñu am combat, Yàlla may leen victoire. Di ko ñaanal gars yëpp, di ko ñaanal kii Badou Fall numéro 2, di ko ñaanal Basma Ndaw Kolifay, di ko ñaanal gars yëpp, ñoom Alain Ndiaye, gars yëpp maa leen koy ñaanal.
Jaajëf.
Waaw, Reug Reug di ko ñaanal tamit, xam nga, lii mu sombi nii, xam nga, Yàlla suturaal ko ba mu génn si ak jàmm, te lépp loo xam te ni tamit mu ngi ko ciy daj, xam nga, muy ay coono, Yàlla fay ko xolam.
Jaajëf.
Loolu maa ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm moom tamit.
Jaajëf.
Ñaanal gaay di bëggee magi caara yi, di leen bëggee bu baax a baax a baax.
Rafet na.
Su ma limee damay juum. Xaadim Njaay numéro 2, xam nga, ñoom ñëpp gaay yëpp maa leen di bëggee, moom sama goro la, rakam mooy sama soxna.
Ndeysaan.
Waaw, ñoom ñëpp maa leen di bëggee bu baax a baax. Di nuyu nag bu baax ki nga xam te ni mooy sama yaay ak sama papa. Waaw, sama yaay ak sama papa ak samay mag, ñoom Abdi Fall, Modou Fall, ñoom ñëpp maa leen di bëggee bu baax. Samay rakka tamit maa leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Waaw, di leen wax ni xam nga àddina moom mooy li ñoo ànd quoi.
Jaajëf.
Waaw.
Rafet na. Parole de Fodo. Sama gars yi, gis ngeen de affaire bi nii rek la fay demee saa su ne. Tey ñoo ngi woon fii ci Thiaroye Géej, ñu woon seet si Fodo, pensionnaire de l'écurie Thiaroye Géej. Moom la ñu woon seet si tey, seex ak moom waxtaan. Di leen wax gis que ne sama gars yi, xàmmee leen ko, ràññee leen ko, ah, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax, parce que mi ngi ci yoonam. Comme j'ai l'habitude de le dire, booy bu ndaw la, mais dafa gëm boppam, dafa mën a bëri, jóge ci suuf di dajji jëm sa kaw. Kon gars yi, waajal leen, ndaxte mbër bi nee na mi ngi ñëw dal seen kaw. Promoteurs yi aussi di leen lancer appel, ñëw leen proposer booy bi combat, parce que ça fait des années mi ngi toog nekk ci ay victoire, mais ça fait quelques années quand même bëriwul. Kon ñëw leen proposer ko combat, jox ko mu dugg ci làmb ji, wane boppam. Di wax dis que ne sama gars yi, xàmmee leen ko, ràññee leen ko, parce que xale bu ndaw la, mais dafa gëm boppam, dafa mën li muy def. Bëggatuma mu sumee ko taxaw ci géew ñu ne kii kan la, mais bu sumee ko taxaw ci géew nañ ne Fodo bu écurie Thiaroye Géej mi ngi nëlee. Di leen jox dig daje ba beneen yoon rek. Ziar ziaraat, jaa ngeen jëf sama gars yi.